Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu an taajil aarifina mumiddihim mawlana Abil Abbasi Ahmad bni Muhammadin Tijani. Wa radiyallahu an mawdu'i zamani shifaa'i alqulubi raahati al-a'daa'i mawlana Alhaaji Ibrahima Ñas Alkawlaxi wa rida taam an waarisi sirrihim rubwati katmi lkatmi jaamici aljawaamici diiwaani dawaawiini nibraasi lumami jawaahiri rasaa'ili kaashifi albaasi seyri alqalbi ruuhi aladabi sirri alakbar Mawlana Sang Abu Bakrin Barhamu Njaay. Wa iza takallama fi lxaqaa'iqi marratan bahara al-uqula kalaamu abdin saalixi. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Yaa himmata shaykh ihduri lana bi hada al-mahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di ziyaara itam, waaye ñi ngi leen di ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi ak tatagal gi yépp sangu jotaay bi nga xam ne mooy Mawlana Sang Abu Bakrin Barhamu Njaay, ayyadahu llahu wa nasara. Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy wàcce wàcce waayam. Ñi ngi am mbégte bu baax ci liggéeyam bu rafet ci lislaam. Ku waxul jërëjëf it, lislaam moom wax na jërëjëf.
Ku waxul jërëjëf it, liimaan wax na jërëjëf. Ku waxul jërëjëf it, lixsaan wax na jërëjëf. Waaye ku waxul jërëjëfee Sange Njaay, lixsaanu lixsaan wax na jërëjëfee Sange Njaay. Ñi ngi koy nuyu, di ko tatagal, di ko faaroo, di am mbégte ci moom, di am fierté nekk ay taalibe, di sant Yàlla. Koor gi bi mu taraw ba léegi, dimanche bu ne sang bi am na ci programme bu mel nii di ci toroxal seytaane. Mi ngi toroxal seytaane nag. Seytaane wax nañu ne bi yonent Yàlla Muhammad juddoo, dafa bindi woon bindi yuy wone ne man sama mbir yàqu na, la ma bëggoon a liggéey dootuma ko mën a liggéey. Waaye wallahi loolu fireeku na tey. Ñi seytaane soxla yépp, Sange Njaay mi ngi leen di récupérer ci moom, di leen defar. Def nañ benn programme bu mel nii Dakar Plateau, seytaane torox na fa keroog. Ñu defati ko Akapes, Sange Njaay toroxal fa seytaane. Ñu defati ko Géejawaay, seytaane toroxaat foofu. Ñu ñëwati tey fii, seytaane torox. Waaye Sange Njaay loolu miin na ko. Ñaata programme la? Loolu njëkkoon na ci sirru doomu aadama. Sange Njaay dindi woon, dàqoon na fa seytaane. Nit bu taxaw nii nekk di nit, sirroom ba seytaane moo ko yiiroon, xam luy may Yàlla, Sange Njaay ko dindi. Nit ku taxaw nii ne nit la, ruuxam ba seytaane ko yiiroon, wax ne maa yent Yàlla Muhammad, Sange Njaay ko dindi. Nit ku taxaw nii ne maay nit, yaramam ba seytaane yiiroon na ko ba mënut a wax ne maay Cheikh Tidiane, Sange Njaay ko dindi. Nit ku taxaw nii ne maay nit, xolam ba seytaane yiiroon na nit ba mënut a wax ne maay Baay Ñas, Sange Njaay toroxal na fa seytaane ci xol boobu. Waaye nit ku bakkanam bi yiiroon, bakkan bu bon, nafsul xalqiya, ba mënut a wax ne maay Sange Njaay, Sange Njaay jële na ko ci nit. Kon lii symbole, lii mooy zahiru Sange Njaay. Programme zahiram yii fekk na mu programme ci biir doomu aadama yi ba noppi. Kon sang bi, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi ndokkeel suñu mbokk, suñu xarit Seydi Ibrahima Diassé. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, mook ñi man ñëpp, ci seen liggéey bu rafet, ci seen mbaax ngeen ñu faggulee jotaay bii. Bu ko Sange Njaay bëggoon ci yéen ngeen yaafus, mun naa am du demee nii. Dëgg-dëgg am ngeen ci taxawaay bu baax. Ibrahima Diassé, yow ak ñi nga àndal ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel. Lii mooy liggéeyu xalifa Yàlla. L'islam dafa am ay gag-gag, am ay dégg-dégg yu baaxut. Moo tax xam-xam newul ci téere, xam-xam ci dënnu doomu aadama lay doon. Bu fekkoon xam-xam ci téere lay nekk, yonent bi bu ñëwee day jàng téere. Waaye yonent bi daa xam ba pare indi alquran. Dafa xam ba pare indi alquran. Alquran bi muy wàcc ci yonent bi yokkul dara ci moom. Dañ ko doon indil confirmation yi muy jox ay jaamam. Dañ ko doon indil lu muy jox nit ñi, nit ñi sukkatoo ca. Moo tax sëriñ buy tarbiya day am fatu ci Yàlla ba pare, xam Yàlla ba jeexal takk, defar ay ummahaat ci suuf. Ummahaat yi du pour moom, ummahaat yi du pour Sange Njaay. Sange Njaay xam na ko ba pare, daf koy def teg ko. Yow taalibe bi yaa ciy jaar pour yéeg fekki Sange Njaay fa mu ne. Moo tax sëriñ buy tarbiya ñu koy tuddee cheikh muraqi. Dana créer escalier yu taalibe yi jaar ba fekki ko fa mu ne. Noonu la alquran mel ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye alquran moom aka bëri ay gag-gag. Sunna yonent Yàlla Muhammad aka bëri ay gag-gag ci ku ragal Yàlla kay.
A ngi, gaa yi di ko firi rek, di ko yàq. Saa yaay ne dañ koy yàq de. Mu ne hadis: inna Allaha yu'ayyidu haza diina bi rajulil fajir. Déglu leen ni ko nit ñi firee, ngeen déglu ni ko Sang Njaay di firee. Nit ñëpp seen firi mooy inna Allaha yu'ayyidu haza diina bi rajulil fajir. Yàlla day jël saay-saay, saay-saay la Yàlla di dëgëralee diine l'islam. Xela ko njëkk a bañ, saay-saay du dëgëral l'islam. Xam nga ne mbaax ak Yàlla gi Yàlla teg jaamu Yàlla yi ma mee cee taxee, loolu du saay-saay moo koy appuyer muy doon la mu dox. Loolu da mukk. Li nit ñi xam te mooy dëgg mooy saay-saay day opposé mbaax, mais du samp mbaax. Te borom xam-xam yëpp loolu la ñuy firee hadis. Li ñu koy firee mooy inna Allaha yu'ayyidu haza diina, Yàlla mooy dëgëralee diine bi rajulil faajiri, ci góor gu saay-saay. Maanaam nit mooy nekk saay-saay, ñëw di dugg ci lislaam bi, di jihaad nit ñi, di yóbbu ci lislaam. Loolu saay-saay du ko def. Saay yaay nan la Saay Njaay wax ne day hadis bi dañ koy xaaj, nga ne inna Allaha, Yàlla, yu'ayyidu haza diina, moom Yàlla ci boppam mooy dëgëral diine. Yàlla mooy dëgëral diine, moom ci boppam mooy appuyer diine, moo koy wutal ay programme yi boppam. Te mooy lii ñu def nii tey waa Kër Massar. Jotaay bii bu ko Sang Njaay kere wut woon ci waa Kër Massar ñu defal ñu ko, beneen tant lañ fiy tant. Buñ fi tantee leneen, leneen mooy siw, leneen lañ fiy def. Bu boobaa loolu mooy nekk fii. Waaye yu'ayyidu haza diina, Yàlla mooy dëgëral diina ji ci lan? Day def ay programme yu mel nii taxawal. Buñ noppee def programme yooyu, ñu def programme yu bëri. Lu tax saay ñaare biir rajulil faajir, saay-saay bi na ci koñ bi, te boo tàntul mu tànt, moo tax ñuy tànt. Mooy wax ji, saay-saay bi na ci koñ bi, rajulil faajir bi fi ne, te boo defut mbiram Yàlla bi mu nekk mbiram Yàlla, moom mooy boo fi tàntul mu tànt. Kon saay-saay du dëgëral lislaam, déedéet, da koy wàññi. Léegi buy def programme, defal programme. Buy lëndëmal, leeral. Buy weddi dëgg, sampal dëgg. Inna Allaha yu'ayyidu haza diina, moom Yàlla ci boppam. Lu tax mu koy def? Bi rajulil faajiri, daa am opposant bu nekk ci koñ bi boo xam ne boo defut nii mu def leneen. Sëriñ Njaay ne loolu mooy nit. Yu'ayyidu haza diina bi rajulil faajiri mooy doomu aadama bi. Doomu aadama bi, nafsu xaqiyam bi la Yàlla di appuyer ci moom. Moom la Yàlla bëgg mu dund, moom la Yàlla bëgg mu am doole. Loolu moo tax ci lislaam, loo fi gis ci lislaam ñu koy tuddee jaamu Yàlla, garab la ci nit, garab la, day ñëw di faj. Wala Baay Ñas, biñ ko laajee werdu Cheikh Tidiane bi lan la, Baay dafa bind na fa wirdi li daay abdi aynu dawaay. Werd bi li ko tax a jóg mooy day wéral nit ki. Nit ki day feebar, ñu faj la. Yenn saa yi ñu wax ko nit déggee ci déggi nu ñaaw, jublu ci lu ñaaw de. Ma ne julli, koor, azaka, aj Makka, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi pour yéeféer yi, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi yéeféer yee tax. Aha, yéeféer mooy kan? Yéeféer mooy ku xamut fu Yàlla ne, ñu indil la shahadataani pour nga xam fu Yàlla ne. Yéeféer mooy ku xamut fu Yàlla ne, ñu indil la julli. Yow, julli bi ko Yonent bi wàcce, nu nit ñi meloon njëkk Yonent bi di ashhadu an laa ilaaha illallah, nit ñi ci luñ newoon foofu? Jëlal foofu rek, affaire bi leer. Njëkk lislaam di ñëw, ma ne xawaayidul islaam yi njëkk ñuy wàcc, nit ñi luñ doonoon? Lan lañ doonoon? Nit ña yéeféer la ñoo. Lislaam wàcc pour génnee leen ci seen kéeféer gi.
kay li fi ñëw nii garab la bu lay génnee ci sa feebar bi. Loolu laa bëgg wax.
وقبيل الإتيان حام دلال، لست تدري محرما من حلالها.
Ñaari nit, loolu bay du bàyyi la. Yonent Yàlla Muhammad wa qubayla al ityaani amma dalaalun. Yonent Yàlla Muhammad njëkk ngay ñëw, li nekkoon ci kaw suuf si mooy réere Yàlla. Kon ñëpp yéeféer lañu woon. Yonent dong moo taxaw ne man rekk may wax dëgg. Moo tax Sanga Njaay nee na li wolof yi wax wala li nit ku ñuul di wax naan li ñëpp waxee dëgg du dëgg. A Njaay nee na loolu du dëgg. Yonent Yàlla Muhammad bi mu feeñee Makka, waxuma waa Makka de, aalam bi yëpp, monde bi yëpp waxuñ dëgg, moom seul moo taxaw wax dëgg.
سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنور.
Booba Aboubacar munoo koo tuddee jullit, Omar munoo koo tuddee jullit. Ñoom ñëpp am na beneen kër guñ neexoon, yeneen bi récupéré leen, jox leen shahadataani, iqaami salaati, itaay zakaati, sawmu ramadan, hajjul bayt. Kon yii nii pour yéeféer yee la. Tey jii nag pour yéeféer yi la. Léegi nag lan moo tax aarif di julli? Lan moo tax aarif di woor, di wax shahadataani? Bokkalewu leen ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bokkalewu leen ko de. Kii waaxu jëm ci dëkk ak ki dem ba yegg ca dëkk ba, sangu, ñu jox ko mu dal ba pare, jug di doxantu ci biir dëkk bi, seen doxini duñ benn. Ma ne aarif bi day julli comme yow ni ngay jullee, di woor ni ngay wooree, di wax shahada daal ni nga koy waxee, di aj Makka ni nga koy ajee yow zahir ma. Waaye ma ne bokkalewu leen ko. Kii dox jëm ci dëkk ak kii yegg ca dëkk bañ teral ko ba mu sangu bay doxantu ci biir dëkk bi, ñaari doxini duñ benn. Aarif billah bu waxee shahada daal bokkalewu koog yow. Moo tax Baay Ñas bi fi feeñee di jàngale islam def ne laa ilaha illallah bi ñëpp di wax bokkalewu ma koo gaa yi laxaa xisrul. Man maa ngi ci xam lu gaa yi xamul, bokkuñ. Laa ilaha illallah bi gaa yi doon wax moom la Baay Ñas doon wax, di wax laa ilaha illallah bi ngeen xam nii laxaa xisrul wa lubbun wa lubbun lubbi. Billaahi du benn. Julli du benn, koor du benn. Li la koy xamal, yonent Yàlla Muhammad bis ci dundam zahir bi woor na ay façon yi woor.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yonent bi daan na woor comme nii ñu wooree nii zahir, mais xëy na fi rek woor beneen koor, woor ñetti fan yoo xam ne amul dog, ñetti fan du dog. Bu wóoru dog jotee rek mu continuer. Saxaaba yi ne dañ ko cay topp, ñu def ba troisième jour ba gaa yi xëm. Yonent bi masla ak ñoom ba ñu jug, xëpp leen ndox ba jug. Mu ne leen demane, ñu ne waaw. Mu ne dee leen wooree na ngeen mane, bu leen ma topp ci li may def. Sama koor, yéen seen koor gi fi ngeen di dogee ci seen kër yi, man sama koor gi bu may dog ca Yàlla laay dogee, moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Ñaari koor yooyu, koor boobu bi yonent bi def ak bi saxaaba yi def ndax benn la? Moo tax bi aarif bi def ak bi mahjoob bi def duñ benn. Ma ne mboolem jaamu Yàlla garab la bu ñëw pour wérloo doomu aadama bi, wér gi égal mu ànd ak Yàlla, nekk ak Yàlla benn. Moo tax jaamu Yàlla yëpp bàyyi la, jaamu Yàlla yëpp da ngay baax. Shahada daal boo ko waxee da ngay baax, da ngay ba doo jàpp de, doo jàpp dara. Shahada daal boo ko waxee da ngay baax. Julli booy julli da ngay baax, da ngay bàyyi lépp, doo jàpp dara. Wala booy julli boo kàbbaree nii allahu akbar, kabbaru lan la? Kabbaru xarmal, kabbaru xaraamal la. Say laa nee na du xarmal, wax leen xaraamal. Lan moo tax kabbaru xaraamal? Mu ne booy julli, balaa ngay julli lu la noon boo xabaree xaram na. Boo ne allahu akbar, soow ma xaram na, sa jabar xaram na, ataaya xaram na, seetaan télé xaram na, loo xalaat xaram na. Allahu akbar lépp xaram na. Kon du kabbaru armal, kabbaru araamal la. Kon ba ngay julli ba nga lépp loo jàpp. Kon julli bala julli da ngay ba doo jàpp dara. Asaka da ngay génnee joxe ba, da ngay génnee joxe ba, bàyyi la, da ngay bàyyi. Koor bàyyi la koor. Yonent Yàlla ma neen asaimu ki woor yatruku taamahu xoolal wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Nee na ki woor day bàyyi lekkam, bàyyi naanam, bàyyi soxnaam ngir man, ngir man. Fii Sénégal jàngale na fi jàngale bu yaatu bu war a tax doomu aadama xam ne ku woor moom waru ko weddi maa Yàlla, ku woor waru ko weddi. Ñépp mën nañoo weddi maa Yàlla, mais ku woor war na koo nangu. Sénégal nee na ki woor war naa nangu ne yaay Yàlla. Loolu na ko jaam ñi nangu noppalu, mooy objectif l'islam. Yaay Yàlla, Yàlla du lekk, du naan, du sëy. Yow doo lekk, doo naan, doo sëy. Billaahi yëf ya koor du yëfi nit, koor du yëfi nit, loolu yëfi Yàlla. Wallahi wallahi wallahi. Sang bi nee na bëccëgu koor gii nu nekk, kenn ci ñun lekkut, kenn naanut, kenn àndut ak soxnaam. Lii la Yàlla du def. Kon bëccëgu koor mooy Yàlla. Kon ñu woor ñëpp war nañoo yegg si Yàlla. Waaye bu guddi jotee nag, guddi ñu ne leen ay wax: uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Bu guddi jotee ñu ne la lekkal, naanal, sëyal. Kon say ñaay nee na bëccëgu koor mooy Yàlla. Wallahi xam ngeen ni lii wér na. Lii kan moo ko mën a dindi ci lislaam? Bëccëgu koor mooy Yàlla. Xanaa ku añaan, xanaa ku xolam bon, te ni muy jege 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 gisoo ko woon, yaa ngi doon woote ma soo koo gis. Say ñaay wax loolu, bëccëgu koor mooy Yàlla. Guddi gi mooy Seydina Muhammad. Moo tax guddi da ngay lekk di naan. Moo tax yonent bi boo demee ci moom da ngay lekk di naan, di am jabar, di am ay doom. Yàlla lekkut, naanut, amul jabar, amul ay doom, te yonent bi moo gën Yàlla. Aka jege yonent bee gën Yàlla. Ci lii ñu wax nii, li ñu wax nii, nangu ngeen ko ci wala nangu leen ko ci? Koor mooy Yàlla. Ma ne koor ay Yàlla. Léegi nag koor gii ngay woor, lekkoo, naanoo, sëyoo, ak booy lekk di naan di sëy, ban moo gën? Yow yaa koy atte yow. Te yow xam nga ne Yàlla lekkut, naanul, sëy. Kon mooy koor, force nga nangu ko. Lekk, naan, sëy, loolu yonent moo koy def. Yonent moo gën Yàlla, da nga koy nangu force. Yonent gën Yàlla. Moo tax koor, xoolal Sanga Njaay li muy firi. Sanga Njaay nee na koor li muy jàngale mooy yegg ci Yàlla. Koor li muy jàngale mooy yegg ci Yàlla. Lii ñu wax ci bëccëgu koor ne mooy Yàlla, firi na ko. Moo tax Baay Ñas bi muy bind ci koor def ne: waman zaaqa taamal zikri wa sawmi faaniyan. Xoolal foofu, faaniyan bi faaw mu ñëw, faaniyan jooju faaw mu ñëw ci koor. Xoolal Sanga Njaay nee na, xool leen bayit bi, dafa jëli sikar mooy shahadataay, tëb iqaami salaati, tëb itaa'i zakaati, dem ci sawmu Ramadan. Kon shahadataani ak sawmu Ramadan ñoo yem, pays effacement la. Laa ilaha illallah boo ko waxee da ngay effacé, waaye boo wooree itam da ngay effacé, da ngay yegg ci Yàlla.
Leer na. Wallahi gars yi, lii rek, lii rek waroon naa jàngale ne Sang Njaay mooy borom mbir yi. Kawnu bi Sang Njaay koy leeral. Lii rek jàngale na. Ku man defal, ku man waxal.
ضياؤك منه الكون قد يتبلج، ومن فيضك جاري بحار تموج.
Maa ngi woon ci koor dangay bàyyi. Koor yëpp dangay bàyyi. Sang Njaay ne seetlu leen ni Yàlla waxee ci hadis mu ne waa ji woor yatruku taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Xam nga min ajli bi lu muy firi? Mooy day bàyyi kooram, day bàyyi lekkam, naanam, sëyam ngir nekk ma, ngir nekk ma. Daf maa bëgg a dox, jaam bi daf maa bëgg a dox, moo tax mu bàyyi lekk, bàyyi naan. Sang Njaay ne min ajli lii daf maa bëgg a doon. Moo tax koor nekk mooy fanaaw fan yan jee faaw mu ñëw. Léegi nag nga jël wa man zaaqa taama zikri, zikar shahadataani effacement la, waaye koor itam effacement la. Sang Njaay ne loolu la, te Yàlla bi loolu la rek. Xam ngeen ne haahut bu ne malakut, xam ngeen ne zaatu qabla tajalli mooy shahadataani, waaye xam ngeen ne zaatu baada tajalli mooy koor di Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax Sang Njaay ne Baay Ñas daa nuroog Yàlla ci lépp. Yàlla moo fi nekkoon, ëmb yonent Yàlla ba mat, ëmb Cheikh Tidiane, ëmb ci biiram, Yàlla ëmb. Mu xëy Yàlla imbi, imbiwaat, Baay Ñas ëmbaat. Yàlla ëmboon démb, tey Baay ëmb. Moo tax Sang Njaay nee na, jërëjëf, jërëjëf, kooku sama goro la, Aysatu Sow, jërëjëf. Kon dégguma de.
Baay Mbaar. Baay, Baay Mbaar.
Sang Njaay nee na Baay Ñas bind na ne man Baay Ñas wax nañ ma lu ne. Sang Njaay nee na Baay Ñas nee na wax nañ ma lu ne, wax nañ ne yéeféer laa man Baay. Te Baay Ñas nee na ku wax nit yéeféer nga te du wut yéeféer, yaay waaye doon yéeféer. Kon Baay Ñas du yéeféer, ki ko wax mooy yéeféer. Wax nañ ma ne faasiq laa man Baay. Wax nañ ma, wax nañ ma ne damay dugal ci tariqa Cheikh Tidiane lu ci bokkut. Wax nañ ma, wax nañ ma ba wax yi bay man Baay wax nañ ma. Lenn rek lañ ma waxut mooy Baay biir la. Te li tax waxuñ ne Baay biir la, parce que xam nañ ne góor bu biir. Loolu rek. Sang Njaay ne taxaw leen foofu nag. Wallahi, wallahi, jërëjëf. Sang Njaay ne taxaw leen foofu. Fii taxaw noonu, Sang Njaay ne Baay Ñas li ñu ko waxal yëpp amul, du yéeféer. Baay Ñas du faasiq. Baay Ñas dugalul ci tariix Tijaan lu ci bokkut. Baay Ñas dogul mbokk gi. Baay Ñas yàqul lislaam. Lii yëpp du dëgg. Lii dëgg mooy li gaa yi waxut. Lan la gaa yi waxut? Gaa yi Baay daa ëmb la ñu waroon a wax. Lu Baay ëmb? Sang Njaay nan la Baay ëmbee? Mu ne li ngeen xam ci ma Yàlla bi Yàlla ëmboon imbi imbi. Baay Ñas ëmbaat. Baay ëmb. Lan la Baay Ñas ëmb? Sang Njaay ne jël leen bay du Baay. La in xaaba ankum fa innahu bi qalbi fala yaxdis fuadiya xaadisu.
إنه بقلبي فلا يخدش فؤادي خادش.
Mu ne Baay Ñas li mu ëmb mooy liy texel mboolem jaamu Yàlla yi. Baay Ñas résultat la ëmb. Résultat la ëmb. Amut benn résultat buy am te Baay Ñas ñëwut. Sang Njaay loolu mooy lan? Résultat du am te Baay participé wul. Billahi lazi la ilaha illa hu. Góor a ngi nii, jigéen a ngi nii, doom du juddu mukk te daje amul. Daje mooy Baay, Baay ay jur liy jur. Résultat Baay. Plus a ngi nii, moyen ngi nii, lampe bi du tàkk mukk te dajaloo plus ak moyen. Lii juddu Baay koy jur. Loo
Jóg ba mu naan awal fayda ñaana soxna Sidi Barhama barsaxun moo de Seydi Barhama nurul huda fayda soxna.
Moo tax Baay Ñas nee na diddaani majtamaa li xayri waylati lim la abitu bi jam'iha bi tashahhud. Baay Ñas nee na ñaari safaan ci man rek lañ mën a dajaloo, amul kenn ku mën a dajale ñaari safaan. Xam nga ñaari safaan mooy lan? Jërëjëf. Ñaari contraire. Toog munoo toog taxaw, contraire lañ, toog ak taxaw contraire lañ. Benn bi ngay def rek, boo paree def ko ca des. Waaye feeñalandoo toog ak taxaw, feeñalandoo ko fii aanin waahidin munu dane. Bàyyi nee na man man naa ko. Saa Njaay ne bàyyi li mu wax ne mën na ko parce que Yàlla mën na ko. Moo tax Yàlla mooy lowal ba pare di laaxir. Yàlla nekk lowal, nekk laaxir. Yàlla boole na ñaari contraire, lowal ak laaxir kay ñaari contraire la, zahir ak baatin ñaari contraire moom. Bi Yàlla dalee di Yàlla ba tey ba fii ñu toll nii ba ëllëg, Baay Ñas rek ngay ñëw ci moom mu jox la résultat. Baay Ñas solution la, Baay solution day joxe résultat. Yàlla doone Yàlla ba léegi. Moo tax lu Yàlla def, Baay Ñas def. Yàlla sahada ni nga ko jox effacement la. Baay Ñas koor nga ko jox te koor effacement la. Moo tax innama yatruku taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Waa ji day bàyyi lekkam ak naanam ngir nekk ma day nekk Yàlla. Moo tax xool leen, xool leen koor li ci Yàlla nangu, nangu wu ko ci benn jaamu Yàlla. Koor Yàlla da cee nangu maye ay affaire yoo xam ne maye wu ko ci yeneen jaamu Yàlla yi. Ci koor rek la ko nangu. Maslaa ci, di ci maslaa ba nit ki woor, parce que xam na ne boo wooree mu am li mu bëgg. Yàlla booy woor mu am li mu bëgg. Xoolal aaya bi wax ne Yàlla farataal na ci yéen koor. Sens ba ma daan wax waxuma ko tey. Mi ngi mel ne nga yor sa doom mu feebar, mu bañ garab, garab gi daa wex, mu bañ naan garab gi, nga bëgg mu naan garab gi, nga koy neexal ba mu naan ko. Leer na la ne bu ko naanee wér. Danga koy neexal, di ko neexal, di ko neexal ba mu naan garab. Yàlla bi mu ñëwee ci koor, li mu def ci koor dafa ko ci jul. Yàlla dafa ñëw ci koor ne farataal naa ci yéen koor, farataaleef nañ ci yéen koor. Déglu li ma bëgg wax. Yemu fa de, mu ne pourtant du yéen rek laa ko farataal de, même ñoom diw dañuy woor. Ma nga lay nax pour nga woor. Wallaay boo wooree Yàlla am li mu bëgg. Yow lay nax ba nga woor. Pourtant koor farataalu ma ko ci yow kese de, ñoom diw sax ñoom daan nañ woor. Mooy li ngay wax sa doom ne ko garab gi sax diw naan na ko sax. Yàlla xam na ne bu woo boo wooree moom li mu bëgg de. Kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal laziina min qablikum. Mu ne ko la'allakum tattaquuna. Yow koor gi aw ma ci dara de, yaa ko moom. La'allakum tattaquuna yow la. Ma ngi koy jox nit mu dem ba yàgg. Ayyaaman ma'duudaat, mu ne pourtant koor bëri wut de, ay fan yu néew. Mu ngi lay kooram gi rek, ñu ngi koy lay kat an pour est-ce que wax na ko ci julli lii? Est-ce que fekk na Yàlla ci julli, fekk na ko ci shahada daal, fekk na ko ci azak, fekk na ko ci ajma, fekk ko ci Yàlla ngay lay kooram gi rek naan ko la'allakum tattaquuna. Pourtant ayyaaman ma'duudaat la de. Yàlla dem ba yàgg ne faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin. Affaire bi sax bu la naree sonal pour woor, hay mi ngi lay meeb ay wooral. Yàlla nangu loolu ci julli. Affaire bi bu la naree sonal bul julli. Yàlla wax na ko ci julli, wax na ko jaaj. Mu ne ay faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Fa may jeexal léegi, fa ma soxla mooy Yàlla naan gaa yi naan shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas. Xola garab bi mu lay jox, Yàlla mi ngi lay wax li ñu ko composé lépp pour bëgg naan garab gi rek. Moom pour nga woor rek mu naan la shahru ramadan sax, weeru koor sax de ci laa wàcce alquran. Ay meeb la, da lay baax, dafa bëgg naan garab te woo ko naan wér de booy naan di wér. Yàlla topp ko ba yàgg mu naan pourtant yuridu llahu bikumul wala yuridu bikumul, bugguma ngeen sonn ci de koor gi nii. Yàlla maslaa koor ba nit ñi woor ak mu ko maslaa, dafa maslaa. Waaye bi mu maslaawee ba nit ñi ne léegi d'accord nañoo woor, Yàgg na ci du maslaa ba nit ñi d'accord na léegi, d'accord nañoo woor. Yàlla dem ci yonent bi nag, buñ la laajee wa iza wala rek li ci teg li moo rafet ci contexte koor la Yàlla doon wax meeb jaam bi ba jaam bi woor. Mu ne yonent bi bu ñu wooree xam fu mu ne. Xay lii moo rafet ci Yàlla. Wallaay koor ay fanaaw, wallaay koor mooy yegg ci Yàlla, wallahi koor mooy jeex ci Yàlla. Say daa yaa wax dëgg. Gaa yi bi nangoo woor rek, Yàlla dem ci yonent bi ne ko iza sa'alaka ibaadi anni, sama gaa yi comme nangul nañ maa woor, bu ñu la laajee fu ma ne fa qul inni qarib, waxal ne jege naa, ujibu daawata daa'i iza da'aani, buñ may woo ma leen dugg.
نصوم كما صام النبيون قبلنا وهل عاب صوما عاقل من يؤرق.
Bi gaa yi nangoo woor rek, Yàlla ne wa iza sa'alaka ibaadi, sama jaam yi buñ la laajee anama man Yàlla, fa qul inni qarib, wuyu leen nga ne leen Yàlla ku jege. Waaye ki xam Yàlla jege na kan la? Mooy ki woor. Ki woor bu nga xam Yàlla jege na. Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza da'aani. Mu ne danaa wuy woote ak aji woote bu ma woowee. Kañ la? Ujibu daawata daa'i. Lii mooy wane ne yonent bi nee na, yonent nee na képp ku woor boo ñaanee Yàlla sa ñaan day nangu. Ku woor boo ñaanee Yàlla sa ñaan day nangu. Aaya bi moo ko wax. Aaya bi moo doon wax ci contexte koor bay waaj a jeexal, mu dugal wa iza sa'alaka ibaadi anni, sama jaam ñi buñ la laajee fu ma ne, waxal na fa inni qaribun, man ku jege laa. Ku jege Yàlla kay bu ñaanee Yàlla, Yàlla jox. Yàlla nee na ku yegg ci man boo ma ñaanee ma may la, boo ma musuloo ma musal. Inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani, iza daani.
نصوم
Xaaral man bàyyi moo damay tëj. Jërëjëf. Iza daani.
نصوم كما صام النبيون قبلنا وهل هاب صوما عاقل من يؤرق. نصوم كما صام نبيون قبلنا وهل هاب صوما عاقل من يؤرق.
Aaya bi mooy wane ne, aaya bi mooy wane ne yonent bi li mu wax ne ku ñaan, ku woor boo ñaanee ñu nangul la. Aaya bi moo ko wax. Aaya bi moo doon wax ci contexte ku woor, contexte koor ba pare dugal wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa iza daani. Aha, ci koor la. Ija ujibu daawata daa, danaa wuy woote nga ji woo iza daani, bu ma woowee. Ndeke aaya bi mooy confirmé hadis yonent Yàlla Muhammad boo waxoon ne ku woor daawatu saay mustajaaba. Aaya moo koy confirmé. Sànq maa ngi wax ci njëlbeen, may wax ne l'islam daa bëri ay gàggat, borom xam-xam yi dañoo bëri ay tappale. Xam nga lan moo am? Alquran nii mu wàccee ci ñun, téere yépp bindee ko noonu. Boo koy jàngee nga koy jàngee noonu, booy julli ngay jullee noonu, boo koy firi bàyyi ko noonu nga firee ko noonu. Loolu mooy affaire. Booy firi alquran bàyyi ko na mu mel, na nga ko doon jàngee, jàngee ko noonu nga firee ko la fa ne. Boo mënoon a firi, firi bi du force, baax bàyyi foofu ba ku mën a ñëw, ba ku mën a firi firi. Loolu mooy affaire. Ci biir aaya yi may wax léegi, sanga bàyyi ma ci fàttali benn aaya, mooy tafsir na ko ci weeru koor bii passé barki dem, indi ci leeral yi yaatu, mooy wa ala allazina yutiquunahu fidyatu taami miskinin am na, fidyatu taami masakin am na. Loolu ixtilaaf riwaaya la. Firikatu zahir yi bu ñuy firi aaya bi dañuy ñëw ba ci wa ala allazina, mbooloo mi déglu leen yéen ñi jàng arab, ngeen xool aaya bi li muy teg ak li ko nit ñi firee ndax benn la wala du benn. Mu ne wa ala allazina, war na gaa ñi nga xam ne Yàllaay wax, yutiquunahu, mën nañoo woor, ñi mën a woor la aaya bi wax. Lan moo leen war? Fidyatu taami miskin, mooy ñu joxe ñam, mooy ñu leel miskin. Mbooloo mi, bu fekkee am na ku nekk ci mbooloo mi te aaya bi lii mu wax firiwut li waxal, lii lay tekki. Nii.
L'islam ñi ciy wax ñoo ci war te wax. L'islam koo ci déglu muy wax te du yonent bi, waxul dëgg. Bu kenn jëlee benn riwaaya, bu kenn jëlee benn riwaaya ci keneen ku dul yonent bi. L'islam yonent bi lañ ko jox, na ciy wax ñu koy déglu. Keneen ku dul yonent bi noppi. Bu wax jotee, koo gis muy wax, laaj ko ndax yaay yonent bi yow. Moo tax Imam Malik benn bis toog na di julli, toog na ci jàkk ji, benn waay ñëw di julli. Imam Malik ak ni ko gaa yi nawee yëpp, benn waay ñëw julli, asalaamaaleykum, sëlmal. Imam Malik ne si julli waatal, julli ji baaxul. Waa ji ne ko mo waa ji ne Imam Malik: waay yow yaay kan? Yow yaay kan? Mu ne man la Imam Malik. Mu ne yow da ngaa xam xam-xam yëpp? Imam Malik ne ko déedéet. Ne da ngaa xam-xam boo ko xaajoo ñetti xaaj, da ngaa xam ñetteel ba, da ngaa xam xaaj ba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ñetti xaaj. Imam Malik ne ñetteel xaaj moom xam naa ko. Waa ji ne ko xam xaaj ya nga xamul, àtte fa sama julli ji, sa yoon newul sama julli. Te du doo yonent bi, toogal ne doo yonent bi, demal nga toog. Laajuñ l'islam ñi ciy wax te duñ yonent bi ñoo yàq l'islam, te mënuñu koo yàq, ñoo ci yàqu. Gaa yi ñooy jël baatu laa, baatu laa dugal ko ci aaya bi pour tafsir aaya bi. Pour lan? Pour lan? Laa googu nga ko dugal, boo doon julli doo ko indi, boo doon lim xaraf alquran yi doo ko indi. Nga bëgg tafsir alquran, mënoo tafsir aaya bi, nga àbb feesalaare ko fa rab pour ci pour lan? Du yàq l'islam bi. Sanga Njaay bi mu ñëwee ni mu ne ana laaga, ñu ne mi ngi nii, mu ne alma bi mu gome ko. Sanga Njaay def rouge, mu ne laa gi bokk ci beneen aaya bi ne ñu nekkoon dañ firi. Dina léegi li ñuy firi, parce que ña ko doon firi bu njëkk dañ doon wax ne nit ku mënul woor, loolu ñin ngeen ko xam ngeen, nit ku mënul a woor da ngay leel, ku mënul a woor day leele. Ñu ne bu nit ñi wooree ba jant so, nga joxe liibaru ceeb wala nga togg ko joxe ko. Loolu la fuqahaa yi jàngale. Nit ku mënut a woor na joxe. Te aaya bi lañ def repère, te aaya bi waxul loolu. Sanga Njaay ne aaya bi li mu wax mooy ku mën a woor joxe, ku mën a woor defal fidya. Billahi loolu lay teg. Mbooloo mi bu amee ku fi nekk te tekk wut loolu, waxal maa ngi ni ñëwal. Wa ala lazina yutiquunahu, li muy tekki mooy ñi mën a woor nañu joxe fidya. Zahir ma, zahir ma. Ñu ne Sanga Njaay loolu comme nuñ koy layee bu dee zahir, mu ne layee leen ko muurum koor. Cam Sanga Njaay ne layee leen ko muurum koor bu jeex. Boo wooree ba pare joxe muurum koor, simple. Wala ay munu ngir loolu. Boo wooree ba pare defal fidya. Ñu ne Sanga Njaay zahir ma nag, zahiral ko. Bu nit wooree nu muy defee fidya? Mu ne boo wooree ba pare, weer yi jeex na, joxe muurum koor. Waaye li rafetul. Lu teewoon gaa yi yóbbu fii aaya bi, lu teewoon yóbbu ko fii ñu bañ cee yokk? Dañ koo gisu toon, ki ko gis mi ngi nii. Sanga Njaay ne taxawaat leen, des na aarif yi jot na seen wàll. Wàllu aarif yi mooy lan? Kan moo woor? Woor mooy lan? Aarif yi luy woor? Sanga Njaay ne woor mooy bàyyi ña sama firi: wa man zaaqa taama dikri wa sawmi faniyan faqad zaaqa taama mustafayna wa sifa. Koor li muy firi mooy jeex ci Yàlla, jeex ci xaqaayiq Yàlla yi. Nga am jës, am jës, am jës bu amaat jës muy ñaanti jës. Jazbatun min jazabatil xaqi tuwaasi ibadata saxalay. Jazabaatu Yàlla yoon hadis la. Yonent bi neen ay affaire jës bu nii léegi la xew, parce que léegi lañ ko laal, mais mi ngi foon. Yonent bi nee na jazbatun, benn jës bu nit ki am benn, min jazabaatil xaq, ci jës bu Yàlla yi boobu rek, tuwaasi ibadata saxalay ni day tolloog jaamu Yàlla ak nit ñi jës buñ ci Yàlla ak jinne yi jës buñ ci Yàlla. Jinne boo amul fàtt lu jinne ya bëri bëri, nit ñi amul fàttu lu nit ña bëri bëri bëri, sa benn jës bu bi nga njëkk a am ci xadamul ula tolloo na ak seen jaamu Yàlla yi. Aari fan la ne? Foo aarif ne? Benn jës bu mboolem lu jinne yeeg nit ñi jaamu woon Yàlla, sa benn jës bu bi nga yegg ci maa Yàlla tolloog loola. Yeneen jës bu yaa ngi des, jës bu yonent Yàlla Muhammad ci Cheikh Tidiane, ci Cheikh Ibrahim, yii jeex. Boo paree nga wàcc xam du ba ngaay def bisam. Aarif moom fu mu ne? Aarif fan la ne? Sanga Njaay ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taamu miskin. Li muy tekki mooy ñi war a woor, ñi mën a woor, képp ku woor ku mu mën a doon, mooy ku fanaaw ci xaqaayiq Yàlla yi te fanaaw gi wér, yow moom par force war na la. Wa ala lazina la wax de, par force def.
La war lan moo la war? Mu ne fidyatu ta'aam miskin, mooy nga dem jotu. Da ngay dem jotu ji de. Boo fanaa woo di nga jotu ji wala nga dem safara. Baay Ñas neen ku yeggagul ci Yàlla, bu la neexee nga ne sëriñ du dëgg, waaye boo xësee ba yegg ci Yàlla, foo jaar am sëriñ wala nga yàq. Boo xësee ba fanaaw, billahi di nga wàcc du ba xayma nga yàq. Kon ñi fanaawu war na leen ñu dem jotu ji. Fu ñuy jotu ji? Mu ne dañuy dem ca miskin ma. Miskin ma la ñuy wëri ba gis ko, ñu lekk ci lekkam. Wallahi la sax miskin ma la ñuy wër ba gis miskin bi, ñu lekk ci lekkam gi. Xam nga fii koo fi wax miskin mu ignoré la. Yonent Yàlla Muhammad, sangul islam, fii la doon toog naan: "Allahumma ahyini miskina", Yàlla dundal ma ma nekk miskin, "wa tawaffani miskinan", boo may rey naa doon miskin, "waxshurni fi zumratil masakin", boo may dekkal nag ma dekkal ma ànd ak miskin yi. Man miskin laa ñaan. Waaw, ban miskin? Ban miskin? Lan mooy miskin? Miskin bii yonent bi wax, Cheikh Tidiane moo ko firi. Cheikh Tidiane bu ko firee ci la miskin mais ca aaya ba di firee ko. Mooy boo fanaawoo ba noppi, demal nga wëri miskin bi, nga lekk ci lekkam bi. Mooy boo fanaawoo ba pare, gisal yonent Yàlla Muhammad ci hadratul baqaay, mu defal la nisab, nisab bu bëy Yàlla bi yëpp. Loolu mooy lekku xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla lekkam mooy nisab. Looleem lu Yàlla amoon ci ay malaaka, mboolem lu Yàlla amoon ci ay yonent, mboolem lu Yàlla amoon ci ay wali, mboolem lu Yàlla amoon ci ay xulafaa, da koy jël jox la ko benn par benn. Ngay toog sa kër di yónni yonent Yàlla Nuux muy dem. Aha, ngay toog sa kër di yónni Jibril muy daw say service. Xam ngeen ne Jibril mbindaan yonent Yàlla Muhammad la woon. Boo jeexee ci yonent bi ba yonent nekkatoo fu yonent bi nekk fa, Jibril day daw ci say mission par force. Kon wa alal lazina yutiquunahu fidyatun ta'aamu miskin. Miskin, Cheikh Tidiane nee na: wal muraadu bil miskini huna, liñ namm ci baatu miskin ci hadis yonent Yàlla Muhammad bi, na muñ ci al fuqara al muqilliina, mooy ñu ñàkk, ñu amul luñ lekk, amuñu oto, amuñu kër, amuñu jabar, amuñu doom. Du ñooñu de. Su fekk ñu njëkkee du yooyu de. Lan lañ ci bëgg? Mu ne mahallu nazarillahi fi xalqi, ki nga xam ne boo ko tegee ba gis nga Yàlla, kooku la ñuy tuddee miskin. Demal nga lekk ñamu kooku. Yow mi fanaaw ba pare, demal nga lekk ñami kooku. Kooku tey fu ñu koy fekk? Kon comme aaya bi wax ne te Alquran pour ñëpp la, pour fépp la, ba faw la. Tey kan la? Kan mooy miskin moomu tey? Miskin moomu kan la ñuy lekk ñamam tey te wér? Kan la? Mooy kii dogal mboolem way woor yi jamono ji ñu toll, kum neex, kum naqari, ku ci sa xol bég, ku ci sa xol bégul, mooy Mawlana Sang Aboubacry Maraamu Njaay. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ni démb ngeen di jóg di réccu naan tey. Sidi Barhama ne jóg leen wut ci njëriñ ci li teew tey.
Njëriñ ci li teew tey.
Balaa way ni démb ngeen di jóg di réccu naan tey.
Di jóg di réccu naan tey.
Sidi Barhama ne góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla.
Góorlu leen jéem a xam Yàlla.
Looloy musal jaam, loolu la Yàlla sant jaamam.
Loolu la Yàlla sant jaamam.
Sidi Barhama ne ku ci jógul jéem a xam Yàlla.
Jógul jéem a xam Yàlla.
Nargaay wala kaana secrétaire bi ñëw na.
Secrétaire bi ñëw na.
Moo da Barhama ne xam-xam bu xaandut ak xam Yàlla.
Bu xaandut ak xam Yàlla.
Xam-xam bu xaandut ak xam Yàlla.
Xam-xam bu xaandut ak xam Yàlla.
Xam-xam bu xaandut ak xam Yàlla. Booba xam-xam nen la nen bu tojul njëriñ bi dafay.
Bu tojul njëriñ bi jafe.
Sidi Barhama ne li ngeen di liir ci seen téere yi.
Liir ci seen téere yi.
Li ngeen di liir ci seen téere yi. Li ngeen di liir ci seen téere yi. Mu ngi doon ak yéen. Bu leen xañaan laaj ci leen ko.
Bu leen xañaan laaj leen ko.
Sang Barhama ne li ngeen di liir ci seen téere yi. Mu ngi dend ak yéen. Bu leen xañaan laaj ci leen ko.
Sang Barhama.
Góor ak genn wàll nga. Seydou Ousmane Sow. Seydou Ousmane Sow, dundal wéral. Jaam Yàlla yi kontaan nañ. Dama am benn Ballon d'Or bu jàlloon. Bi ñuy def, bi gars yi di woote. Messi mi nga xam ne moom moo doon Ballon d'Or bi mujj bi, am ku mu woteel. Maa ngi kooku mooy Ballon d'Or. Kooku moo ko moom. Maanaam ñu ne Messi, Sadio Mané la woteel. Maa leen moo jël Ballon d'Or bi. Li des lépp tappale la. Mais Sow, man de ci sama wàllu bopp, dañoo woon huitième de finale, quart de finale, demi-finale, fii finale bi jël coupe bi. Waxuma la jaase de, yow la ñuy jox coupe bi. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Président, ñu ne walaw kalima tey doon na ñaari kàddu la. Ibrahima Diassé mooy dugg après. Sànni bi waxtaan ak mbooloo mi. Déy na ma ne ma ñu bëri ko oo. Mu ne waaye bëgg naa dem. Ma ne ko comme déclaré nañ dañ la jox kàddu, ñu jox la kàddu. Waaye xam naa ne kontaan nga. Bismillah, ñëwoon. Kii mooy président conseil départemental, Seydi Babacar Gaye. Bismillah. Ñu ne doonte ñaari kàddu la, nga wax ko ci jataay bi. Buñ paree ñu dugal Ibrahima Diassé.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi usudi dara wa ridallahi alxaalid an jamiil muminin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi góor gu baax bi, sang bi toog fii di Cheikh Aboubacar Barham Ndiaye. Et à travers lui, muxaddam yeeg boroom xam-xam yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu suñu wóllëre, suñu xarit Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Ibrahim Diassé. Yàlla dafa dogal ci burdu bi passé, mu invité ma ci benn burdu, ma ñëw fa. Yàlla dogal suñu wóllëre foofu, te boobu ba léegi mu ngi koy sàmm. Di nuyu waa daayira bi yépp, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen ziar. Xam naa kàddu yi du gudd ndax guddi na ba noppi, te boobu ba léegi ñu ngi may woo. Bi may ñëw fi Yëmbal laa jóge, nekkoon fa ci lu mel nii. Su ko defee, jataayu barke la, jataayu leer la, moo tax ñu ñëw fi sàkku barke, sàkku leer. Su ko defee, ku ñëpp soxla, loo ci am rek mu doy la, ndax département bi dafa yaatu te ñu bari dañuy def programme yu mel nii, te ku ci nekk day bëgg nga teew. Te comme askan wi ñoo ñu jiitaloon, bu ñu sañoon ku nekk ñu sagal la.
Ba ci sa bis ñu teew foofu, doonte 5 minutes la. Su ko defee, ñu ngi bég ci invitation bi, di bég également ci jataay bi ak li ñu fi dégg. Waxtaan bi am na solo, jataay bu am solo la. Su ko defee, lii mooy wane ne l'islam moo mën a équilibrer réew. Su ko defee, moom mooy doctrine wala idéologie bi nga xam ne moom rek tey moo mën a équilibrer réew. Tubaab yi xam nañu ko, te yéen ci loolu ngeen nekk di ci tàggat njaboot gi pour que réew mi rëcc. Soo defee, Yàlla na Yàlla dooleel leen, kàttanal leen ba seen mission ngeen mën ko réussir, yéen ak ñi ngeen àndal. Su ko defee, lii ngeen di def, di teg njaboot gi ci yoon pour que ñu sauver réew mi, sauver, ndax àdduna bi dafa yàqu. Ku yaakaar ne àdduna bi tasul, da ngay wax lu la neex. Yéen nag, li ngeen mën, yéen a ko ciy def pour rawale njaboot gi. Yàlla na Yàlla dooleel leen, jàppale leen ci. Su ko defee, bu ñu sañoon toog ba mu jeex, waaye dañu xaw a xat rek. Su ko defee, Ibrahima, ñu jéggalu rek. Yàlla xam naa dinañ gis, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Seydi Gueye, kontaan nañ ci yow bu baax, sa kàddu rafet na. Ku ñuy wax Ousmane Thiam, caabi motom bi moo réer. Ousmane Thiam, ku for caabi moto ba Ousmane dama ñaa ko for. Kon ñu leen ndokkeel bu baax. Sow, duñ la fàtte mukk. Yow, sa kàddu yi am na solo. Wax dëgg Yàlla, jaam Yàlla yëpp kontaan nañ. Sow, ñu ngi lay ñaan Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram. Sow, dundal. Taalibe yëpp kontaan nañ. Jox nga ñu doos. Billahi la si laa ilaaha illaa huwa. Fii képp ku fi toog xam ne Sénégal amul morom. Kaay Jaase, yaa war a jël kàddu yi. Borom jataay bi saa yi jël nga sama couleur bi de. Ah waay Jaase, waay Jaase, yaa ngi noonu Tuubaay, loo wax ci lii? Yaa njëkk a apprécié. Kii mooy borom bis bi, Seydi Ibrahima Jaase, jëmm ju baax jaa ngi nii. Ndeysaan, borom xam-xam bu mag bi. Ndeysaan Jaase, xam nga ma li ma jaaxal sa programme bi. Yow da ngaa loué benn fauteuil boo xam ne da nga koo loué spécial rek pour sa gars yi. Parce que fauteuil bi dafa niroog sa gars yi sol. Est-ce que du yow yaa tànn fauteuil bi? Ah Jaase, affaire bi seetlu leen ko. Barki yaa Rasulullah, parce que gis na ko moom, dafa xam Jaase, da koo xam. Ndeysaan Jaase, merci waay. Ñu ngi lay dokkee bu baax. Kabir Ndoye, Yàlla na gudd fan, am wér. Ne ko ñëpp wax, bu ko wax, Yàlla na gudd fan. Parce que Kabir baax na ci jataay. Kabir, xam nga nit boo koy tudd, tuddee ko lu baax. Xam nga Kabir moom, Jaase ne baax na jataay, baax na avant jataay, mais baax na après jataay. Kon mën naa mu baax après jataay. Kabir ku baax la Kabir. Yàlla Yàlla guddal sa fan Kabir. Kontaan nañ jamaa bi. Jamaa bi na bëri ay borom xaalis. Yéene yaa ngi nañ xaalis. Yow ku bokk ak yow fu ngeen jógee ngay waxtaan mu la may xaalis. Loolu mooy yéene. Loolu mooy yéene. Ne ñëpp am xaalis rek. Ay moom garaaw, jarul sax ñaanee noonu. Xaalis jarul sax ñaanee noonu. Dara mënuñu koo tere am. Waaw, te di ko joxe. Benn waay mu ne ma: "Yéen xanaa Sénégal dafa am siro xaalis." Ma ne ko: "Yéen amoo ko leen ko yéen." Mu ne ma: "Non, non." Ma ne ko: "Kon yow leen fi." Loolu rek la. Mu ne: "Waaye dama gis sang bi, yéen da ngeen am ay oto, ay kii di xanaa sang bi dana jox siro xaalis." Ma ne ko: "Yéen amoo ko leen ko." Mu ne ma: "Non, non." Ma ne ko: "Kon ñëwal fii." Ala ku nekk jaase, bisimilah. Kàddu yaa ngi noonu.
La ilaha. Baay Allahu la ilaha illallah, la ilaha. Baay Allahu